Donc mbokk yi, Info Routier, ñu ngi tey ak président Modou Gaye, nekk coordonnateur collectif de taxi aéroport. Tey nag ñu am benn atelier fii ci hôtel Radisson Blu, ànd ak suñu coordonnateur, ànd ak lu mat 10 président GIE ak ñett. Ñu ñëw fii tey nag, bëggoon laaj président nan la gisee tey formation bi nga xam ne waa ministère du tourisme organisé nañ ko fii.
Waaw, ginnaaw boo sante Yàlla, di sant, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant it état bu Sénégal, waaye plus particulièrement président GIE yi àndal daje fi yépp nag. Wax dëgg Yàlla, di sant ñëpp te di leen ñaanal Yàlla jàmm. Xam naa daal ndaje bi, li ma ci gën a rafetlu mooy ñaan Yàlla ñu gën koo yaatal, ndax xam-xamu transport dekk na fi. Waaye gis nañ mesure d'accompagnement yoo xamante ne bii nii wax ministère tourisme mi nga xamante ne bii nii xëy na dañ ñoo mettre en rade wala ñu fàtte ñu, am nañ ci beneen taxawaay, ndax li ëpp ci li ñu doon dundee ci aéroport bi te li ëpp ci seeni touriste di fa jaar, xam naa tey lañ ko xam.